Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu Allahi tabaraka wa taala, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci téere bi ñu tàmbali woon di tanbihaat ala axkaam taxtassu bilmuminaat bu Alcheikh Saleh ibni Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala, di ay bàyyiloo xel yoo xam ne ci ay atte yi jigéeni jullit ñi jago. Ci jotaay bi weesu, cheikh bi tàmbali woon atte yi aju ci alxaydu wa axkaamu, muy mbaaxu jigéen ñi, di ay règle ak atte sa aju. Ñu taxawoon ci fi muy waxee ne faidatun fi xukmi alsufrati walkudra. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, dinañu jël loolu tey ak li aju ci naka la ndaw si di xamee ne mbaaxam mi jeex na, dagg na, ak lan moo ko war. Fekkee mbaax moom mu dagg na, jeex na, lan moo ko war? Kon loolu mooy bindu tey bi, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Alcheikhu Saalih xafidahu llahu taala wax ne alsufratu shay'un kassadid yacluuhu sufra, walkudratu shay'un ka lawni almaai alwasixi alkadir. Li ñu tuddee alsufra walkudra, ñaari melokaan la yoo xam ne deret ji génn ci ndaw si da koy melowoo, ñu koy melal naan sufra. Mu ne bu fekkee sufra la, dafay mel ni genre dëtt, man du nekk deret joo xam ne ju set wecc la deret, maanaam ñu xam ne lii deret la, mu xonq cur, ñu xam ne deret la, déedéet, waaye dafay rax. Bu fekkee sufra dafay rax, mu ne mel ni dëtt, shay'un ka sadid ya'luhu sufra, loolu mooy sufra. Bu fekkee kudra, mu ne shay'un ka lawni al-maa'i al-wasixi al-kadir, kadalika deret ji dafay xaw a jege am ndox, maanaam du nekk deret ju set wicc nekk deret, waaye dafa mel ni deret ju ñu rax ak am ndox mu xaw a weex, loolu kudra la. Waaye ñaari mbir yi, comme ni muy ñëwee insha allahu taala ci biir, li ci règle ak li ci cosaan mooy ne bu fekkee ne ndaw si lii da koo gis ci biir aadaam, maanaam mu lëkkaloo ak aadaam fan ya nga xam ne ca la daan gis mbaax wala ci la mbaaxam di jeexee, mu gis lu mel noonee, na jàpp ne mbaax may continuer ba léegi. Bu fekkee ne nag fan ya nga xam ne moom la daan gis mbaax jeex na, dagg na ba noppi, mu doog a gis sufra wala kudra, maanaam façon bii ñuy wax nii, bu boobaa du ko jàppee dara, du ko teree julli, du ko teree woor, du ko teree mboolem li ñu waxoon ne dafa aram ci moom. Dina leer ci biir insha allahu taala. Moo tax mu ne fa ida xaraja min al mar'ati Kudratun aw sufra fi waqti aadatiha, bu fekkee ne ndaw si dafa gis lu mel nii sufra, te moom lañ la wax, te mooy deret joo xam ne dafay mel ni lu rax, lu mel ni dëtt, te jamono jam koy gis mooy ci jamonoy aadaam la ko gis, fan yi nga xam ne mooy mbaaxam ci la ko gis. Lan mooy atteem? Fa innaha taatabiruhuma xaydan yaxudaani axkaamahu saabiqa. Dafay jàpp ne lii mbaax la ba léegi, dafay jël attey mbaax, lépp luñ ko tere woon dafay wëy di ko bàyyi. Wa in xaraja min almar'ati fi gayri waqti alcaada, wa in xaraja min almar'ati fi gayri waqti alcaada, bu fekkee ne nag lii da koo gis ci waxtu woo xam ne aadaam jeex na, du fan yooyu lay gis règle, ci la ko gis, lan mooy atteem? Fa innaha la taatabiruhuma shay'an, du ko jàppee dara, du jàpp ne lii mbaax la, du jàpp ne règle la. Wa taatabiru nafsaha tahiran, dafay jàppee boppam ne ku laab la, lii du ko tee def lépp lu mu war a def ci mbir yi ko war. Te loolu yi ak dëppoo la ci mbooleem boroom ngir yi, ñeenti ngir yi di Abu Xanifa ak Malik ak Shafii ak Ahmad, dëppoo nañ ci loolu ne ndaw si bu fekkee dafay gis ay réglam ba ci fan yu mujj mu gis lu mel nii li ñuy tuddee kudra ak sufra, mooy ñi leen ko melale léegi, dafay jàpp ne règle bay jeex, mooy continuer ba léegi ci jeexantal bi la toll. Bu fekkee ne nag jamono jam ko gis règle ba jeex na ba noppi mu doog koo gis, boobaa dafay jàpp ne ku laab la, dara dalu ko. Loolu la say tegtal indi na si xadis Ummu Atiya, mu ne li qawli Ummi Atiya radiyallahu anha: kunna la na'uddu alkudrata walsufrata ba'da at-tuhri shay'a. Xadis boo xam ne nee na rawahu Abu Dawud, al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral na ko, xadis bu wér la. Moom Ummu Atiya mu ne ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom jigéen ñi daanuñu jàppee lii di kudra ak sufra dara, duñ ko jàppee dara. Waaye kañ? Gannaaw bu ñu laabee ba pare, maanaam gannaaw bi nga xamee ne moom ndaw si laab na, règle mi jeex na ba noppi, muy soog a gis kudra wala sufra, du ko jàppee dara, ndax saxaaba yi, saxaabiyaat yi, mooy saxaaba yi jigéen ñi, loola lañu tuxal, te lii lañuy tuddee sunna. Lahu xukmu rafa, ndax lan? Ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wasallam la xewee. Moom Ummu Atiya wax ji mu wax kunna, ay fi zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci jamono Yenente bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal leen ci loola, saxal leen ci loola. Mu ne wa rawahu albuxaariyu duna lafdi ba'da tuhri. Xadis bi ñu waxal léegi, al imam Abi Daawud moo ko solo. Xadis bi tam mi ngi ci Albuxaari, Albuxaari solo na ko, waaye moom dolliwu si ba'da tuhri, dafa wax rek kunna la na'uddu alkudrata wa sufrata shay'a. Waaye lii moo koy firi, beneen riwaay bi moo koy firi, maanaam gannaaw bi ndaw si deretam ji daggee ba noppi, maanaam réglam yi jeex, lay doog a gis kudra wala sufra, bu boobaa du ko jàppee dara. Moo tax mu ne wa hada lahu xukmu rafi inda ahli alxadith. Lu mel ni dafay mel ni xadis bu Yenente bi soo sallam nettali wax, loolu mooy rafa, dafay jël attey lu Yenente bi soo sallam wax. Ndax lan? Li annahu yuctabaru taqriran min annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax dafa mel ni Yenente bi moo leen saxal si loolu. Jigéen ñi noonu lañ daan def ci jamonoom te waxu leen dara. Mu ne nag xadis bi lees siy déggee, wa mafhumuhu, li ñuy déggee ci xadis bi, ndax dane baada tuhri, anna alkudrata wa sufrata qabla tuhri xaydun.
Taaxudaani axkaama. Kon xadis bi liñ si déggee mooy bu fekkee ne kon kudra bi ak sufra bi mi ngi ko gis ci jamono yi réglam, dafay jàpp ne règle la, dafay jàpp ne règle la. Xadis bi loolu lañ ci déggee. Kon ñu delluwaat ci qaacida biñ waxoon sànq te boroom xam-xam yi madahib al arbaa dëppoo ci, te mooy lii di kudra ak sufra, ndaw si bu ko gisee imma mu gis ko ci jamonoy aadaam wala mu gis ko gannaaw ba aadaam jeexee ba noppi. Bu fekkee ci biir aadaam la ko gis wala bi aada bi di jeex, fan yu mujj yi, day jàpp ne ba léegi loolu mooy continuer, maanaam mbaax mi mooy continuer. Bu fekkee ne gannaaw ba mu laabee ba noppi la koy doog a gis, du ko jàppee dara. Mu daldi tuxu ci li ñu waxoon sànq: ma alladi taarifu bihi almara nihayata xaydiha? Ndaw si nan lay xamee ne aadaam jeex na? Nan lay xamee ne ay réglam jeex na? Mu ne taarifu dalika bi inqitaaci ddami wa dalika bi axadi alaamatayn. Ndaw si ni muy xamee lool mooy deret jooju ñu la waxoon ne mooy génn ci moom daldi arrêté, génnatul. Léegi deret jooju ñàkka génnam ak arrêté gi muy arrêté am na ñaari màndarga. Ñaari màndarga mooy wane ne deret ji jeex na. Al alaamatu al ula, màndarga bi ci jiitu, nuzulu al qassa al bayda, wa hiya bi fatxi al qaaf, maaun abyad yatbacu alxayda yushbihu maa aljis, qad takunu bi gayri lawni al abyad aw lawni albayaad, qad yaxtalifu lawnuha bi ixtilaafi axwaali nisa. Màndarga bu njëkk bi ndaw si di xamee ne ay réglam jeex na, deret ji arrêté na, mooy mu gis li ñuy tuddee alqassatu albayda, te jigéen ñi di ko wax perte blanche. Bu ko gisee, loolu màndarga la ci ne deret ji jeex na, ndax nee na loolu ndox la moo xam ne dafay weex, dafay ñëw après deret ji. Bu deret ji jeexee, moom moo say topp. Dafay xaw a niroog, nee na, laso al jës, laso, loolu lay xaw a nirool. Mu ne mën naa sax bañ a weex, mën naa sax bañ a weex, ndax lool yi nee na dafay wuute, mi ngi dépendre ci jigéen ñi, ndax lii di mbaax dafay wuute lool ci jigéen ñi, dafay wuute lool ci jigéen ñi, su nekk ak sa axwaal. Am na ñoo xam dañ koy gis, am na ñoo xam duñ ko gis. Li ñuy tuddal qassa al bayda, am na ñoo xam dañ koy gis, am na ñoo xam duñ ko gis. Am na ñoo xam buñ ko gisee mën naa weex comme nii mu ko waxee, am na ñoo xam ne mën naa bañ a weex comme nii mu ko waxee fii, wa qad takunu bi gayri lawni al bayaad. Kadalika bokk na ci wuute gi jigéen ñi di wuute ci loolu, maanaam am na ci ñoom ñoo xam ne kii ni muy xamee aadaam ne fan yii la lay toll, 4 wala 5 wala 6 fan wala nangam. Am na koo xam ne moom aadaam réglewul noonu, aadaam réglewul noonu, rawatina jamono ji, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, ñoom Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ak borom yu bari nga xam ne dañ leen laaj loolu ci ay fatwa yu bari. Nee na jamono ji nga xam ne jigéen ñi, ñenn ñi ci ñoom dañuy utiliser ay pilule ak ay di naan ay mbir ak yooyu, dafay dem ba li nga xam ne tabia la woon ci ñoom, moo tax ñu koy tudde ad dima al tabiiya, deret joo xam ne naturel la doon génn, nekkatul lu naturel léegi, dafay varier di jaxasoo ci ñenn ñi, te looloo koy waral. Kon loolu mooy màndarga bu njëkk bi. Al alaamatu thaniya, ñaareel màndarga bi wane ne deret ji jeex na, mbaa xam dagg na, jeex na, set na, mooy aljufuuf, wa huwa an tudxila xirqatan aw qutnatan fi farjiha thumma tuxrijuha jaafatan laysa alayha shay'un la min addami wala min alkudrati aw alsufra. Mooy ñaareel màndarga bi, mooy mu wow koŋ. Wow gi nag nan la koy xamee? Nee na Mooy mu dugal ci pëyam moom ndaw si morso wala coton, te bu ko génnee du ànd ak lenn ci deret, du ànd ak lenn ci kudra ak sufra bi ñu leen waxoon sànq. Ndax waxoon nañ la sànq ne kudra ak sufra bi te mooy deret joo xam ne setul wecc, bu xaw a niroog dëtt la wala mu xaw a jaxasoog ndox, bu boobaa dafay jàpp ne kon des na. Waaye bu fekkee dafa wow koŋ, gisul dara, loolu mooy ñaareel màndarga bi ne deret ji dagg na, mbaaxam jeex na. Kon ñaari màndarga yi nee na la ndaw si di xamee ne aadaam jeex na, lépp luñ ko tere woon, comme ni muy ñëwee insha allahu taala, lépp luñ ko tere woon ci ñàkk julli ak ñàkk woor ak yu aju ci loola dafay daal di deñ. Moo tax mu teg si maa yalzamu alxaaida inda nihayati xaydiha. Lan moo koy war bu fekkee ne léegi aadaam jeex na, fekkee ne mbaax mi dagg na, jeex na, lan moo ko war moom ndaw si? Mu ne yalzamu alxaaida inda nihayati xaydiha an taghtasila, wa dalika bi an tastacmila almaa bi niyati altahaara fi jamici badaniha. La ko njëkk a war mooy mu sangu farata. La ko njëkk a war mooy mu sangu farata. Te nee na mooy mu utiliser am ndox sangu ci mboolem aw yaramam, ndox mi na yegg ci mboolem aw yaramam, waaye mu ànd saag yéene, yéeney laab. Du sangu sangu habitude nii rek, déedéet, na ànd ak yéene, ndax yéene bi mooy tàqale diggante jaamu Yàlla ak lu dul jaamu Yàlla. Ñu mel ni rek tamit góor goo xam ne dafa waroon a sangu janaaba, faw mu yéene buy sangu. Lan mooy différence bi? Bu fekkoon ne moom sangu da koo war, mu war a yéene sangu boobu, mu fàtte ne moom sax sangu war na ko, waaye daal moom ci journée bi sangu na, dugg, moo xam dugg na ci géej sangu, wala dugg na ci dex sangu, wala dem na ci douche bi sangu ba set, sangu ba set, mu dem ba toog julli jot, xelam ne yar ne moom sangu farata waroon na ko. Kooku naka lay def? Ndax day julli? Ndax sangu ba mu sangu woon bu njëkk daanaan ndax sangu woon naa rek léegi jeex na? Déedéet, sangu boobu àndul ak yéene, yéenewul woon rafal janaaba, yéenewul woon laab, kon dafay dem sangu ji waat. Loolu it ndaw si bu fekkee ne moom yéenewul sangu farata, même bu sangu woon 1000 fois ci jour bi te yéenewu ko, bu waree julli dafay sangu sangu farata, yéene raf al xadath. Loo tax mu ne fii bi niyati tahaara. Kon loolu lu jara bàyyi xel loolu la si tegtal, maanaam sangu bi nga xam ne ni war na ko. Balaa xadis bi, aaya ba ñu jiitaloon, Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ci jigéen ñi bu ñu gisee mbaax, dana woon bu ñu leen jege lu dul ñu laab, xatta yatuhurn, waaye yamul si lool, daf saa teg na fa ida tataharna. Ñu waxoon foofu ne kon ñaari mbir la aaya ji làmboo: laab gi muy laab ci deret ji arrêté na, loolu la ñuy tuddee at tuhur, waaye at tatahur mooy sangu ga muy sangu, sangu ga muy sangu. Kon ñaari mbir a ko war: bu fekkee mbaax ma jeex na, mu sangu farata. Mu indi si xadis, mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: fa ida aqbalat xaydatuki fadaci salata, fa ida adbarat faghtasili wa salli. Rawahu albuxaari. Xadis boo xam ne al imaam albuxaari soloo na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ndaw sa ne ko bis bu sa mbaax mi dikkee na nga bàyyi julli, bul julleeti, na nga bàyyi julli. Waaye bu jeexee, faghtasili, na nga sangu, wa salli, nga julli, na nga sangu te julli. Kon la ko njëkk a war mooy mu sangu farata. Mu ne wa sifatuhu, naka lay sangoo nag? Naka lay sangoo?
An tanwiya, comme niñ ko waxoon léegi, la sa jiitu mooy yéene. An tanwiya rafa al xadathi, mu yéene teggi xadas bi mu àndal, te mooy ñàkka laab gi mu àndal, wala awi tahaarata, wala mu yéene ak laab, ne moom dafa bëgg a laab ngir julli, li salaati wa naxwiha, ak lépp luñ ko tere woon te ñàkka laab gi waral ko, dafa yéene ci sangu boobu ne loola lay teggi ci kawam. Thumma taqulu bismillah, mu daldi wax bismillah buy sangu. Waaye bu fekkee ci biir toilette la nekk, la shakk loolu du ko wax, du ko génne, du ko wax, du kenn du tudd Yàlla subhanahu wa taala ci biir wanag, na ko wax ci biiram. Thumma tufiidu almaa ala jamici jismiha, mu daldi nag jaarale ndox mi ci mbooleem aw yaramam, li ñuy tuddee at taamim, maanaam na fexe ndox mi yegg ci mbooleem aw yaramam. Wa turwi usula sha'ri ra'siha, mu fexe ndox mi yegg ba ci deru bopp ba. Bu dee jigéen la joo xam ne maanaam dafa bari kawar, na fexe ndox mi yegg ba ci deru bopp ba. Wala yalzamuha naqduhu in kaana madfuran wa innama turwihi bilma. Warul ci moom bu fekkoon dafa lettu, nee na mu firi lett ya, loolu du lu war, du lu war, firi lett yi du war, waaye na fexe même bu fekkee ne dafa lettu, na ndox mi yegg ci deru bopp ba ak mbooleem aw yaramam. Loolu mooy liy farata ci sangu. Kon da ngay gis ne sangu am na sifa mustahabba ak sifa mujzia. Lii ñu wax fii mooy sifa mujzia. Lii bu ko defee am na sangu. Yéene fexe ndox mi yegg sa mbooleem aw yaram, même bu fekkoon ci géej la dugg wala ci dex, am na sangu farata ànd ak yéene. Waaye dafa am beneen melokaan boo xam ne mooy li ñuy tuddee sifa mustahabba, façon boo xam ne moom lañu sopp, te mooy ni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale sangu farata nga defee ko noonu. Loolu dañ koo sopp, dañ koo sopp. Waaye moom cheikh bi fii ci ak tënk dalaa indil rek loo xam ne boo ko defee am nga sangu. Mu ne wa in istacmalat sidra aw almawaad almunadifa maa almaai fa xasan. Bu fekkee ne dafa jëfandikoo xobi siddéem, bu njëkk daan nañ ko jëfandikoo, wala bu dee jamono ji nee na produit yi nga xam ne dafay setal, saabu wala yu mel noonu ngir setal, mu ne fa xasanun, dara new si. Mbaa mu sangoo saabu ba set ba noppi yéene sangu farata ndoxum kese, loolu bu ko neexee mu def. Mu ne wa yustahabu, sopp nañ ci moom, axdu qutnatin fiha miskun aw gayrihi, fiha miskun aw gayruhu min attibi tajcaluha fi farjiha bacda alightisal li amrihi Asmaa bi dalik, rawahu Muslim. Sopp nañ ci moom, moom ndaw si, mu jël coton, mu jël coton def ci gët, gët bu mel ni misk, gët mooy parfum bu mel ni misk wala lu niroog loolu, def ko ci pëyam bu sangoo ba noppi. Ndax nee na Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digaloon na ko Asma radiyallahu taala anha, xadis boo xam ne mi ngi ci Muslim. Loolu luñ soppal. Gannaaw gi Cheikhu Saalih indi fi masala mu ama ama am solo ci loo xam ne jigéen ñu bare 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 dañ koo réere ci mbir mi, maanaam bu setee ak julli. Te mooy wax ji mu wax ne iza tahurat alxaid aw annufasa qabla gurubi shamsi lazimaha an tusalli alduhra wal asra min hada alyawm. Ndaw si bu fekkee dafa laab, moo xam ki doon gis mbaax la moo laab, wala jigéen ju amoon doom daan gis deret moo laab, ñoom ñaar ñëpp ñoo yam àtte bi. Bu fekkee ne dafa set ci journée bi lu jiitu jant bi di so, fekk timis jotul, maanaam ci journée bi la set, fekk jant bi sowul, tisbaar ak tàkkusaan yëpp da ko war a julli.
Bu mu ne man comme avant timis rek laa set, tàkkusaan laay fay, wala sax duma julli tisbaar laa tàkkusaan, timis mooy waaj a dugg, naa xaar timis daal di koy julli. Déedéet, fekk timis jotul, dafa set te timis jotagul, tisbaar ak tàkkusaan yépp lay julli, wareef la ci moom. Wa man tahurat minhuma qabla tuluuci alfajri lazimaha an tusalliya almaghriba wal isha min hadihi allayla. Bu fekkee ni dafa laab ci guddi gi, fekk fajar gi xarul, ci guddi gi la laab te fajar jotagul, na yëg ne dafa war a julli timis, dafa war a julli geewe. Na yëg ne dafa war a julli timis, dafa war a julli geewe ci guddi googu. Mu ne ndax lan? Li anna waqta alsalaati althaniya waqtun lilsalaati alula fi xaali aludr. Julli yi nga xam ne dees koy boole, muy tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee, benn waxtu lay am ci ngànt. Benn waxtu la. Tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu ci ki nga xam ne dafa am ngànt, comme kiy tukki, kiy boole. Nga gis ne comme tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk benn waxtu, tàkkusaan waxtoom kañ lay jeex? Nga xam ne waxtu darura, fekk timis bi jant bi sowul da koy julli ci darura. Kon fekk timis jotul, moom ndaw si na yëg ne comme ñaari waxtu yooyu benn waxtu la, dafay julli tisbaar, dafay julli tàkkusaan. Kadalika timis ak gee ci darura ñoom ñoo bokk waxtu. Fekk fajar gi xarul, ki nga xam ne ni darura moo ko kii woon, dafay julli gee fekk waxtu gee wi dafay continuer fekk fajar gi xarul ci darura. Kon bu fekkee dafa laab ci guddi gi te fajar gi xaragul, na yëg ne dafa war a julli timis, dafa war a julli geewe. Lii laa wax ne ñu bare bare bari dañ koo réere. Qaala Cheikh al-Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah fi lfatawa, mu ne Cheikh al-Islam dafa wax ni wa lihada kaana jumhuru ulama, mu ne lii a tax lu ëpp ci borom xam-xam yi, ka Malikin wa Shafii wa Ahmad, ku si mel ne al imam Malik, al imam Shafii ak al imam Ahmad, ida tahurat alxaidu fi axiri annahar sallat alduhra wal asra maan. Lan moo doon seen ngir? Mooy ne bu fekkee ne moom ndaw si dafa laab fekk jant bi sowul, dafay julli tisbaar, dafay julli tàkkusaan. Wa ida tahurat fi axiri lleyl sallat almaghriba wal ishaa jamian. Bu fekkee dafa laab ci guddi gi fekk fajar gi xarul, dafay julli timis, dafay julli gee. Mu ne kama nuqila dalika an Abdirahman ibni Awf wa Abi Hurayra wa Ibni Abbas. Nii ñu ko jëlee ci ay aimma yi nii di Malik ak Shafi ak Ahmad, noonu lañ ko jëlee ci saxaaba yi, ku su mel ne Abdurahman ibni Awf ak Abu Hurayra ak Ibn Abbas, ñoom ñëpp loolu lañ daan wax. Mu ne ndax lan? Li anna al waqta mushtarakun bayna alsalatayni fi xaali al udri, ndax ñaari waxtu yooyu benn waxtu lay nekk ci ngànt. Tisbaar ak tàkkusaan benn waxtu la, timis ak gee benn waxtu la ci ngànt. Fa ida tahurat fi axiri nnahaar fa waqtu duhri baaqin fa tusalliha qabla al asr. Day njëkk a julli tisbaar, doog see teg tàkkusaan. Fa ida tahurat fi axiri lleyl fa waqtu almaghribi baaqin fi xaali al udri fa tusalliha qabla al isha. Bu dee dafa laab ci guddi gi te fajar gi xaragul, na njëkk a julli timis, doog see teg gee. Mu ne wa amma ida daxala alayha waqtu salaatin thumma xaadat, li beneen masala la, beneen masala la, aw nafisat qabla an tusalliya, falqawlu arrajix annahu la yalzamuha qadaau tilka alsalat allati adrakat awwala waqtiha thumma xaadat aw nufisat qabla an tusalliyaha. Beneen masala la, mooy bu fekkee ne ndaw si waxtu wi dafa dugg, maanaam tisbaar dugg na, dañu wax ne tisbaar dugg na, julleegul tisbaar, mu daldi gis mbaax, ndax da koy fay? Wala julleegul tisbaar, Yàlla wërsëgal ko doom, mu commencé gis deret, dañ naan nifaas. Tisbaar dugg na de, ndax da koy fay? Nee na li gën a wér Qawlu raajix ci masala moom mooy du ko fay, du ko fay, waru ko, loolu waru ko. Maanaam waxtu woowu nga xam ne dugg na fekk julleegu ko, mu gis mbaax, du ko fay. Qaala Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah fi majmuci alfatawa fi hadihi almasala, mu ne ci masala mi la Cheikhul Islam wax ne: wal adhar fi dalil madhabu Abi Xanifa wa Malik. Maanaam li gën a bir, li gën a feeñ ci masala mi, gën a dëppoog dalil, mooy ngiru Abi Xanifa ak ngiru Malik. Ñoom li ñu wax annaha la yalzamuha shay, moom ndaw si bu boobaa dara waru ko, maanaam du fay waxtu yooyu, waxtu yooyu nga xam ne julleegu ko te waxtu wi génnagul mu gis mbaax. Mu ne li anna alqadaa innama yajibu bi amrin jadid, ndax fay nee na la koy waral mooy loo xam ne lu bees la, te moom jamono ja mu toog, maanaam waxtu wi dugg te julleegul, amoon na maanaam li ñu tuddee fursa ba waxtu wi, maanaam nit ki la shakka ne julli ci premier waxtu moo gën, min afdalil a'mal as-salaat li waqtiha, waaye boo jullee ci digg waxtu wi laysa alayka shay, boo jullee ci jeexantal waxtu wi, la siyama inda darura, laysa alayka shay. Kon ndaw si toog googu mu toogoon te julleegul nekkul woon ci mooy, amoon na possibilité julli ci axir waxtu, ngant dikkal ko ci loolu, kon dara waru ko. Muy indiwaat beneen masala, moom la ñuy jeexale, waxtu wi dab nañu ci tënk. Mu ne wa amma annaimu aw annaasi wa in kaana gayra mufarritin aydan fa innahu yafcaluhu laysa qadaan bal dalika waqtu alsalaat fi xaqihi xiina yastayqidu wa yadkur. Intaha kalaam Cheikh Lislam. Ba léegi dafay toxal ci wax Cheikh Lislam ci ki nga xam ne dafa toog waxtu wi dugg te julliwul, ndax dara war na ko. Mu daldi ci tuddaat keneen, maanaam kiy nelaw wala ki fàtte, ki fàtte wala muy nelaw, kooko nee na deful lu ko warul. Loolu ñu tudd tafrid, mooy nga sàggan, sàgganul, waaye dafa am ngànt. Kon jamono ja mu yeewoo wala jamono ja mu fàttalikoo ne waxtu wi dugg na, jamono jooju la ko war, jamono jooju mooy waxtu julli ci moom, te loola lu wér la. Kon daal ci gàttal li mooy tënk masala mi mu jeexalee, te muy masala mu ama ama am solo, ñu war ko bàyyi xel ci buntu bi. Mu des beneen buntu, moom la ñu jeexalee ci lu aju ci axkaamul xeyd, ñu tuddal istixaada wa axkaamuha, te moom it deret la joo xam ne lu jiitu nifaas, nifaas it dina ñëw. Deret la joo xam ne ndaw si mën na koo gis, waaye dafa wuteeg xeyd, ndax xeyd lu maanaam règle, lu réglé la, lu ñu xam. Lii nag moom dafay génn te du xeyd, réglewul. Lan mooy ay atteem ci jotaay bii di ñëw, insha Allahu taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.